Jërë ngeen jëf, mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz Football TV. Maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen wax ngeen dal jàmm suñu chaîne bi, di leen wax ngeen abonné ci chaîne bi, di liker vidéo yi, lu am solo la. Tey nag dañuy ñëw wax ci final Ligue des champions bi nga xamante ne ni ñaari équipe yi ñoo ko doon jongante, ki nga xamante ne nii moo di Liverpool bu Sadio Mané ak Real Madrid bu Benzema. Ba ginnaaw bi nga xamante ne ni Vinicius dugal na biu Real Madrid bi bañ mujjee dóor Liverpool 1-0. Donc match bi Real Madrid moo dóor ki nga xamante ne nii moo di Liverpool bu Sadio Mané 1-0. Mais ki nga xamante ne nii moo di Sadio Mané, doomi Sénégal bi, def na match bu rëy, wax dëgg Yàlla def na match bu rëy rëy rëy. Mais ki nga xamante ne nii moo di gardien bu Real Madrid tamit, Courtois, moom tamit tey def na match bu rëy ba bi nga xamante ne nii tey jënd na ci équipe am bii nii di Real Madrid, parce que bal yu bëri moo ko jëndee, parce que Mohamed Salah am na fa tamit benn occasion bu rëy ba ki nga xamante ne nii moo di Courtois moo ko jëndee. Mais suñu gaynde bii daal di Sadio Mané def na match bu rëy. Kon daal Ballon d'Or bi nga xamante ne nii ñoom ñaar ñi ngi ko doon jogante, moom ak Benzema, jamono ji mën nañoo jàpp ni Ballon d'Or bi kii moo koy jël, ki nga xamante ne nii moo di Benzema moom mooy gagné lii di Ballon d'Or bii nii di 2022, parce que ñoom ñaar dañ doon wax ñoom ñaar ku gagné Ligue des champions bi am nga chance bu bari pour jël li nga xamante ne nii moo di lii di Ballon d'Or bi. Far Yàlla nag, xam nga Yàlla mooy joxe ndam, mais jox na ndam bi équipe bii nii di Real. Ñu ngi koy encouragé bu baax, di ko wax du courage, gaynde gaynde la. Wax dëgg Yàlla jël na li nga xamante ne ni moo di FA Cup, mais perte na li nga xamante ne nii moo di Premier League, mooy championnat Angleterre, ak li nga xamante ne nii moo di Ligue des champions. Mooy ñu ngi koy wax du courage, parce que année bi, saison bi nii def na saison bu rëy a rëy, mais ñu ngi koy wax du courage. Ballon d'Or bi, Yàlla baax na, dina ñëw incha Allah, bu nekkul ren nekk déwén wala nekk beneen yoon. Mais ñu ngi koy wax du courage. Mais match bi métti woon na trop trop, mais li nga xamante ne nii def nañ li ñu waroon def, mais Yàlla baax na.